Ci jàkkaarloo bi ñu am mbégte ànd ceeg Mame Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba, président AIS. AIS, bu ñu ko déggee, lu muy tekki, sëñ bi?
Waa kay, jërëjëf Der. Gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu wax bismillahi rahmaani rahim, di nuyu mbokki téléspectateurs yëpp, di am mbégte, kontante teew ci émission bi nga xam ne émission bu am solo. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di topp boobu ba léegi. Wax dëgg Yàlla, muy émission boo xam Sénégal yëpp koy seetaan, ndax Sénégal yi yëg nañ seen bopp, gis nañ seen bopp.
Macha Allah.
Vraiment, lépp loo xam ne problème la bu xew ci penc mi wala ci réew mi, yéen a ngi ci àddu, rawatina bi jàll léegi nga xam ñëpp la soxla. AIS, ni nga ko waxee, mooy Association islamique pour servir le soufisme, muy kuréel gi boole tarix yi nekk Sénégal, murit, xaadir, tijaan, laayeen, ñëpp a ci bokk.
Yaa ko jiite.
Waaw, ñoo ko jiite. Yaakaar naa TFM moom suñu kër la. Di nuyu bu baax a baax, macha Allah tabarkalla, di nuyu Sarl, di nuyu Papis, di nuyu Pape Jibi. Wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne AIS, gannaaw Yàlla ba taxaw ba agsi fii, ndimbal TFM mi ngi ci, ndax bi ñu ko njëkkee taxawal 2015, ñooy ñi nga xam ne ñoom lañu àndal, ñu jàppale ngir xam cause bu noble bi nga xam ne moom la ñuy xeex, mooy patrimoine suñu mag ñëpp, pour ànd nekk benn, nan lañ mën a fexee ba suñu Sénégal gi am jàmm ak salaam, ba li xew ci yeneen réew yi sous région bi dafa xew. Te alhamdulilah rabbi, Yàlla dimbil nañu ba fii ñu toll actuellement nii, lu bare bari jaar na ci réew yu bari, waaye alhamdulilah rabbi, ñuy taxaw di ci liggéey ngir boole ñëpp ànd nekk benn.
Macha Allah, sëriñu Pape Djibril Fall. Amadou Mbodj Diouf, Amadou Mbodj Diouf, Mamadou, Amadou ak Mamadou soriwul. Mamadou Mbodj Diouf, yaa jiite PAMOD, mooy projet bi ngi bànqaasoo ci nguur gi di taxaw ci modernisation daara yi. Ñu taxaw nag doon indi peut-être jàngat pour am solution ci coow li nga xam ne dinay faral am ci daara bi ci mujj siiw na, jarul sax ñu ci dellu si. Verdictu Serigne Khadim Gueye, oustaz bi nga xam ni daara ba nekk ca Njañ la yore woon ak xale yi ñu fa jéng, 4 décembre bi ñu dëgmal la ñuy xaar verdict bi. Mais laata loolu, ñu war a pencoo naka la ñuy def ba nga xam ni nañ dem ci modernisation daara. Te ponk bi mujj, xëy na sëriñ bi yow lañ koy laaj, maam Cheikh Mbacke Khadim Awa Ba jiite AIS. Li indi problème bi mooy jéng. Jéng, yoon ci Sénégal da koo tere, ndax bokkul ci modernisation daara yi. C'est vrai, ñu defar leen taax yu baax, xale yi di tëdd bu baax, lekk bu baax, dëgg la, mais aussi ci pratique yi. Jéng, yoonu Sénégal da koy bañ. Nu ñuy def ba seet neneen nu ñu yaree xale yi, te jéng boobu nga xam ni yoon da koy bañ ba indi fi coow li, xëy na ñu ut neneen ak leneen.
Ok, jërëjëf Der. Xam naa daal waxtaan. Toog waxtaan ba jële fi jéng moo gën di tëjaate ba jële fi jéng. Moo gën di tëj nit ñi ba jële fi jéng. Loolu moom, alias billahi taala, dana indi coow. Kon toog waxtaan ba trouver solution yoo xam ne mooy li normal, mooy li nga xam moo mën a ànd ak jamono, te loolu yaakaar naa kenn du ko bañ. Ndax doomu aadama da ngay ñaan yokk, da ngay ñaan avancé ci lépp lu mën doon. Jàpp naa ne loolu moo gën ni yoon wi ñu bëgg a jaar, forcer nit ñi, di leen forcer ba keroog mbir di am te kenn xamul fan la yem kon. Te mën naa indi lu bare bare bare. Waaye nga may ma tuuti rek, ndax tey yaakaar naa émission bi Sénégal yëpp ngi ñuy seetaan. Ndax day émission boo xam ne, ni ma ko waxee léegi, ñëpp koy bàyyi xel, rawatina problème bi am. Nga xam ne actuellement nii dafa tàng jër, daanaka dara sotteegul, rawatina discours bi nga xam ne xalifa général de Mouride, sëñ Mountakha, wax na ko, te xëy na am ñenn ñoo xam ne am na nuñ ko dégg te bokkut ak wax dëgg Yàlla sëñ bi ni nga xam ne noonu la waxee. Donc damaa jàpp ne discours sëriñ bi, bu ñu wut ab républicain bu dagoonoon, ñu mën ko wax ne républicain pur mooy sëriñ Mountakha. Ndax ñëpp gis nañ Massalikul Jinaan bi fi jàllee, république bi xawoon na nërmeelu, sëñ Mountakha moo ko yëkkatiwaat. Ndax ay président yoo xam ne ay jamonoy jamono, ay diiri diir, politiciens yi bëgg leen a jubale, société civile bëgg leen jubale, ñëpp bëgg leen jubale, ba ci sax diplomate bëgg leen jubale, mënuñu ko. Sëñ Mountakha ñëw rek lu mel noonu. Nga gis Khalifa Sall génnaat, nga gis barki dem li amaat, yooyu yëpp nga xam ne kon rôle bi nga xam ne un républicain mi ngi koy joué, moom la sëñ Mountakha di joué. Nga gis tamit pouvoir temporel ak spirituel bi, nit ñi déggoo biir Sénégal, nga xam ne ambassadeur yu bare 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 daan nekk ci côté réewi naar yi, bu ñu demee ba fi jug, bay jógee ci réew mi daan quitté, dañ daan dénkaane ay message. Am na ñoo xam dañoo wax ne modèle bi Sénégal am ci wàllu religion, maanaam pouvoir temporel ak spirituel li ko àndee, buñ soñoon lii dañ ko yóbbaale suñu réew. Ndax gis nañ ne foofu suñu réew loolu doxu fa, moo tax mu indi ñàkk jàmm, am ñàkk lu mel noonu. Kon sëñ Mountakha, discours am bi nga xam moom la wax, nga xam ne lii réew mi àtte woo, da ngay gis ne ci biir da leen koo jox ba mat sëkk, jox leen cër ba mat sëkk, mooy wane ne mbir mi ngi ci loxol yoon. Bu ne mi ngi ci loxol yoon, nangul na waa yoon lañ nekk. Ne mi ngi ci loxol yoon, nañ bàyyi ba yoon waaw Effectivement, nga gis kon déggu ci lenn luy nduru ak force, déggu ci lenn luy nduru muy jaay, muy wane ne maanaam dañoo war a def nangam.
pare li muy def, voilà.
Te pourtant mën naa bañ wax lu mel noonu sax bu fekkoon ne leneen moo am, yeneen yi am ci yeneen réew yi, maanaam xëy na kon mën naa def lu muy def ci suuf wala lu muy def nangam wala def na, waaye déedéet, daa jàngalaat Sénégal yi ne leen.
Comme réew lañ nekk moo xam ne dafa am constitution bu ñu garanti, boo xam ne moom la ñu àttewoo bokk. Mbir maa ngi ci loxol yoon, nañ bàyyi ba yoon def li mu war a def. Bu yoon àttee loo xam ne nag wax dëgg Yàlla peine bi ñu teg ak lañ war a def dëpp wut ak li nga xam moom la sëñ Xaadim Gueye ci ndoddu sëñ Xaadim Gueye, boobaa dana am nu def. Bu fekkee nag ma alhamdulilah oyofal nañ ko, moom teewut programme ba nga xam moom la yoroon, ndax tamit koo gis ko ne lañ ko dénk sëñ Muntaxa, ñoom xalifa yi, suñu xalifa généraux yi, muy ñoom ñëpp, muy sëñ Babacar Sy Mansour ak ñoom ñëpp, ndax ñun ñoom ñëpp la ñu liggéeyal. Kenn koo ci gis dafa am lu ñu ko sàmmloo. Liñ leen sàmmloo mooy daara, liñ leen sàmmloo mooy lislaam. Boo gisee bu doon tey ji dañoo yëngu doon wàllu mbay mi, da nga gis am na ministère boo xam moo taxaw, moo fa nekk. Tey ji bu fekkoon baykat yi am nañ benn problème, syndicaliste dañuy jug, ministre bi daal jug daal di wax li mu wax. Bu doon wàllu éducation dañuy jug, bu doon wàllu pêche, lépp dañuy jug, secteur boo gis am na. Waaye daara kan moo leen taxaw? Xalifa généraux yi rek ñoom leen taxaw. Moo tax ñoom bi ñu amee jafe-jafe rek ñooñu daal di jóg ñëw ci sëñ Muntaxa, waaye teewul sëñ Muntaxa ci ni nga xam ne moom la informé woo, ci ni nga xam ne moom la xamee jamono mi dox, ndax am na ñu ko wër, am na ñu koy xel, am ñu koy def lu mel noonu. Moo tax mu wax ñi ñëwoon ne leen lii de fekkoon ngeen ma ci, waaye nag nañ def ndànk. Def ndànk mooy leen xaar ba yoon def li mu def ba après ñu maslaa.
yoon def
Buñ paree nag, bu fekkee ne la ñu war a, ndax doomam la, njabootam la. Ñu si Xaadim Gueye mi doon jàngale njabootam la. Njabootu xalifa généraux yi fi nekk yëpp la. Donc sa njaboot nag bu fekkee daa am lu ko laal ba pare ñu teg ko lu gën a doy waar, mu ne nag boobaa nag ma woote samay naataangoo, ay chef, ay xalifa, ñu ñëw Tuubaa toog waxtaan. Toog waxtaan ba dégg la wax de. Li ñuy waxtaan nag mooy xool ba xam mbirum daara léegi ndax dañuy bàyyi rek kumba am ndey kumba am ndey ci constitution boo xam ne réew mi ñëpp ko bokk, ba pare am ñoo xam ne la leen war ci réew mi.
Looy woowee kumba am ndey kumba amul ndey la?
Mooy école français, école daara yi. Loolu rek laay woowee kumba ndey kumba am ndey. Waaw, Waaw, jeex na, loolu laa koy woowee.
nga leeral ko.
Te ñoom ñëpp di ay sénégalais. Donc nga xam ne muñu daara, muñu gi jàngal waa daara, ñooñuy daara ak formation bi ñu leen defal, moo tax sax ñuy bàyyi mu jàll rek, bàyyi mu jàll rek. Waaye xam nga lii ñu teg nii, ñu teg ko waa daara tey di wóor ne am na réew yoo xam bu doon moom kenn xalatu ko. Fipp nañ bu yàgg yàgg yàgg. Bu doon réew yi ma xam. Waaye Sénégal comme dafa nekk réew moo xam ne macha Allah tabarakal, daara li muy def ci nit mooy da lay niteel, def ci yow muñ, def ci yow ñàkkal solo mbir yu bare bare bare. Day gis na nit yéen fi ngeen liggéey sax des fois bu nit xaw a du muy àdduna loo ko teg muy ak i ndongo daara rek. Loolu dafa nekk lu am solo loo xam ne moo tax tey Sénégal li ñuy wax l'exception sénégalaise ba Sénégal dal nekk réew moo xam ne du mat sëkk la. Du caagal ne école lañ ko jëlee, du caagal ne ci centre formation wala séminaire, waaye déedéet, waaye ñu ngi ko jëlee ci biir daara. Loolu nag bu ñu ko amee nga xam ne li tax ñu naan Sénégal di Sénégal, loolu damaa jàpp ne intérêt ci ñun ñëpp ñu war ko sàmm. Ndax Olof Njaay di wax ne bala nga naan ne fa jàmm moo njëkk jiitu lépp, développement bala moo am jàmm dana am. Réew yu bare bare tey am nañ ay jafe-jafe, avancé woon nañ, waaye bañ amul ñu mel ne ñooñu daara, ñoo xam ne ñu dal lañ, ñu yaru lañ, ñoo xam ne kenn du leen yëkkati naka sul noonu. Am réew yu bare bare yoo xam ne ñu ngi avancé, waaye tey jii bu mel ne Rwanda wala yenn réew ñaan dum la ko Yàlla, ñi avancé ñuy def lépp, waaye benn seconde réew mu mën naa tas. Beneen président bu ñëwoon rek réew mu mën naa tas, parce que préparé wuñu Sénégal yi astafurlah, seen population préparé wuñu leen pour ci nan lañ mën a réserver garder seen jàmm. Ci loolu la gis nañ ne daara rek moo koy def. Kon loolu bu ñu ko amee ñëpp ko war a sàmm.
Sëñ Maam Cheikh, leeral bi am na solo lool, rawatina sax kàddu kilifa gu tedd gi. Ma dem ci Mamadou Mbodj Diouf, dinaa dellu si yow léegi. Ndax PAMOD bi mu jiite dafa mel ni turam mi ngi ci yoonu indi solution, maanaam modernisation daara. Lan ngeen toll ci modernisation daara yooyu jamono ji, nguur gi taxawaayam?
Merci Pape Abdoulaye Der. Balaa ma àddu ci question boobu nga ma posé, dama bëggoon nuyu téléspectateur u Jàkkaarloo, téléspectateur u TFM yëpp, mais aussi di nuyu ñi ma bokkal plateau bi. Jàkkaarloo émission la boo xamante ne vraiment audience am kenn naataableetu ko. Donc foog naa ne invité ma fii ma ñëw mën a addu ci li nga xamante ne mooy suma mission dans le cadre sumay fonction professionnelle. Donc mënu ma def lu am ci mbëgte. Donc di la ci remercier, di ci gërëm vraiment ñi nga àndal yëpp ci liggéey bi. Effectivement, ni nga ko waxee, projet PAMOD mooy le projet d'appui à la modernisation des daara. Et sànq wax nga ko, da di projet boo xamante ne ñëwuñu pour topp ay jafe-jafe wala pour gérer ay problèmes, dañu ñëw pour indi ay solutions. Xam nga soo ne projet rek déjà wax nga lépp. Parce que projet day fekk fu jafe-jafe am, fu problème am, ñu taxawal ko pour mu indi ay solutions par rapport ak jafe-jafe yooyu. Te ñëpp xam nañ ne njàngalewum daara, pour ne pas dire daara rek tout simplement, moo jiitu école française. Daara, foog naa ne bien avant colonisation bi di am sax, daara yi amoon nañ fi et que yàgg nañ di fonctionner, ay ndongo daara di fa jàngee, ay kilifa di fa génne.
Macha Allah. Waaye nag, comme jamono day dox, am na fu muy yegg quand même, mënuñu toog rek ne daara ni mu meloon 50 at ci ginnaaw wala 100 at ci ginnaaw, noonu la war di continuer di fonctionner. Surtout que ne nag jamono dafa def léegi njàng, soo jàngee ba pare, donte diine bi am na solo trop, dara mun ko fay, mais it baax na ndongo daara yi nga xam dañ yóbbu ci daara ji ñu jàng diine, suñu paree ci njàngum diine boobu ak ni ñu toll seeni lim, ñu mën a xalaat ñoom aussi ban contribution lañu war a mën a indi ci réew mi, maanaam en insertion, en terme de débouché. Leen mën a sóoraale ci ñi nga xamante ne ëllëg ak si biir ñoom ñoo war a yor réew mi. Looloo taxoon État du Sénégal ne par rapport ak difficulté yi nga xamante ne, bon, foog naa ne yëpp jaruñu ko énumérer. Yi foog naa li xew barki démb, conséquence loolu la. Te effectivement secteur daara dafa yàgg évoluer dans l'informel. Loolu nag nekkul ne État Sénégal ba mu jëlee, ba mu amee indépendance ba tey jéemu ci dara. Mën naa ne fii depuis jamonoy Senghor, idée wu moderniser daara yi, su ma ne moderniser mooy ñoŋal daara yi, dafa mos a am. Mais nag xam ngeen ne contexte colonisation bi fi amoon ak sëñ daara yi fi nekkoon doonoon ay kàngam yu mag, en tout cas jafe-jafe yi nga xam ñoom lañ seqoon ak colon yeeg yooyu, taxoon na ba même bi Sénégal indépendant we, administration de manière générale dafa amoon benn genre méfiance boo xamante ne secteur boobu dañ ko amoon vis-à-vis de l'administration ou de l'autorité administrative.
Mais projet bi fu mu toll?